Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simba leexu ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Libération yëgle kaay ni ma lu doyati waar laa lay tegal nii de, ay malfaiteurs yoo xamante dañoo attaqué am wata. Ubbil yéene kaay bu daal di tiire wëpp law di tiire ay bali fital ci ñi nga xamante ni ñoo yéegan ca wata ba. Waay waay, watab transport la bu yebi client, gars yi daal di tiire ci kaw client yi. Yëgle kaay gi ne ma fi mu toll nii tembe kay am na ci génn jigéen ak benn boy boo xamante ni ab jeune garçon la, gravement blessé par balle moo leen dal. Le Quotidien yëgle kaay ni ma kaa ñu dem ca Ziguinchor. Ma ne ko loo fa nemmee ko? Mu ni ma journée de feu. Waaw, à Ziguinchor, braquage, incendie, malfaiteur léegi wéyus léegi si nga xamante ni dañuy xeeb seen wërsëg, bëgg a sàq si wërsëg jàmbur. Ni ñuy doxalee doy na waar. Nangu par force, arme la ni yor ni faw li nga yor dañ koy jël. Amatul yor déedéet, nëbbatoo tunu déedéet, arme la ni yor ni faw foqar ñi la ñuy def, jël li nga yor de. Boo riposté du nu daw de, déedéet, dañuy taxaw góoboog yow. Moo fu nu jëm ak lii moo ma jaaxal. L'Observateur yëgle kaay ni ma li ñu jaaxaloon démb tañ ko doon waxtaane de, 2 milliards faux billets yi nga xamante ni moom la ñu jàpp ca Kër Massar, indiwaat na ci yeneen i leeral. Xam nga ñaar la ñu njëkkoon a jàpp, fii toll ni tembeeg ñooy nañu lu tolloog ñeenti nit ci ñoom. Yëgle kaay gi ne am na ca koo xamante ni doomi benn sëriñ la bu nekk ca fa nga xam ni moo di ca Gàmbi. Lii ma lay wax ni xewewul ca Gàmbi, fii la la xewe ci réew mas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ma ca Ndakaaru Njaay jal Jóob nanu dem seeti tribunal ba. Seetetet moo man booy bi moo livreur bi lu ko dal kii kay kenn xamul lees ko war a wax. Ginnaaw retrait boo xamante ni moom la def 1 million 800 francs CFA ngir mu war ko yóbbul ki nga xamante ni moo di ab patron. Livreur bi xam nga nu mu def, bëgg xaalis ba woom, bëgg caa am dara laata xaalis bay dem ca patron ba, mu daal di jàdd ca pari foot ba. Ubbil yéene kaay bi, pari foot 1 million 800 ya yée tëtëtët la ko ca dal moo di lépp la ñàkk laa wax, gañewul dara, nada, rien. Nanu doxantu waaxu jëm fa nga xam ni moo di ca Fass boo. Yëgle kaay gi di L'Observateur ni ma ah waaw, ginnaaw nag li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi, drame migrant yi, yëgle kaay gi ne seen doom yi dem ci géej gi, ñii faatu. Ubbil yéene kaay gi, ñii yegg nañu de waaye sonn nañu la ñu def. C'est tëtëtët dëkk ba daa dina saxaay. Ubbil yéene kaay daa di xaw a dellu ginnaaw ci lu jëm ci wàllum économie. Maa la ko wax kaa ndax ña fa nekkoon di daan seen doole, li ci ëpp ci ñoom dem nañu ci géej gi. Turbine yëgle kaay ni ma ca marché Sainte-Mère bu Ziguinchor ba, kaay ma wax la de, daanaka lu ëpp 4000 mètres carrés ñoo ngay jëfe fëfi. Maa la ko wax de, ay denrées alimentaires, ay yére laa wax, ay produits cosmétiques ak yooyu yëpp laa la wax. Lakk ga baw fa dara, lépp la ravage. Li Quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci inauguration bi am ca cité Baraka Liberté 6. Njiitum réew mi président Macky Sall ma nga naan ak mën a nekk sax nga jëlu bidonville foo xamante ni ab bidonville la nga def ko quartier moderne. Xoolal ma li, 11 immeubles, 210 appartements. Moom de dem na sax banaan modèle bi war naa tax nag monde bi yépp, àdduna wër nga këpp daal di ci inspiré wu dem ba xam ne nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca bidonville yi ñu mën leen respecté. Li Quotidien yëgle kaay ni ma Sall ngaar yimul foofu. Xoolal ma plateforme industrielle bu Diamniadio bi le 23 000 emplois la mën a jël de. Bu nu sukkandikoo ci njiitum réew président Macky Sall, ca dëgg dëgg ma ngaa liggéey. 24 heures yëgle kaay ñëw dëggal wax ju ñu mel, ma nga naan plateforme bu Diamniadio bi kay 23 000 emplois mën na su na koo jël. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma un joyau à 60 milliards, maa la ko wax, moom lañ ci def de. Ubbil yéene kaay gi inauguré nañ ko. Ca dëgg-dëgg njiitum réew mi la mu rêvé woon di jël Sénégal boole ko ci pays yi nga xamante ni ñoo gën a industrialisé ci àdduna bi, ma nga ca. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni mën nañ dem seeti ndaw si bala noo àgg fenn laa la wax. Moom ci jëmi boppam des koo ëmbal, ko ko ëmbal aw farama, mu daal di avorté ba mu amee 7 weer. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni mën nañ wax ci mbirum Ousmane Sonko, radiation bi ci liste électorale yi lée. Xam nga Sonko joue sa der. Ma ne ko kañ la? Mu ni ma le 12 décembre gi nu jëm. La Dépêche républicaine yëgle kaay ni ma waaw waaw, maa la ko wax, le 12 décembre, jour de la vérité pour Ousmane Sonko, radiation des listes électorales yi lépp dina leer. Moom kay le 12 décembre mbir ma tëggum dënn ak semmañ lay doon, neex benn naqari benn, jàll mbaa taxaw. Bés bi le jour yëgle kaay jox kàddu ga El Malick Ndiaye, ma nga naan Sonko moo xam mu doon rebelle, mu doon salafiste, mu doon ab sàcc, doon violeur, ak lu mën a xew ak lu mën a doon, ñun bëgg nañ ko. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, audience spéciale du tribunal de Dakar Ndiaye Jal Diop le 12 décembre gi ñu jëm la. Cettt décisif pour Sonko. Yoor yoor yëgle kaay ni ma joxal kàddu gi patriote bii di woo ci turu Taïf Diop Taïf. Waaw, moom ci jëmi boppam nee na ci élection 2024 yi lée faaw rek nu far Ousmane Sonko. Sonko rek mbaa ka nga xamante ni moom la ñu digal nu fal ko. Moom la waa ji xamle. Moom day ma ngay nettali na mu nekk woon fa nga xamante ni moo di ca kaso ba. Dem na bay wax ci waxi chambre 14 ga nga xamante ni 145 personnes la def, am na fa 11 weer. Dem na bay xamle ni mbir mi mettiwul woon ci moom ndax patriote yaa ngi ko doon jàppale. Nee na man daal leen laa jàpp ni mooy le seul enfer dun bii ñu nekk, leen rek mooy dundu sawara, mooy koo xamante ni ab xolam Ousmane Sonko mënu caane. Élection yi grand panel yëgle kaay na ma gaañaa ngay wéy di déposer seeni caution ba néga ni. Waaw, maa la ko wax de, waa coalition Aline président en 2024, cap 2024, ñoom ci seen jëmmi bopp déposé nañ seen caution. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu ga Mimi Touré, muy wax naan bés bu ma toogee la nga xamante ne moom lay doxal mooy wàllum emploi, wàllum industrialisation, formation ki ni mel. Nanu wax ci leneen, wax ci la nga xamante ni moo di jongante ga an bël ba. Ubbil yéene kaay gi, sunu gaynde yu jigéen ya wane nañ seen bopp.
De dox noonu ci kaw Chine. Ubbil yéene kaay bi. Lions yi décroché nañ qualification historique bu leer nañ ñi kay. Ba tey ñu desandi ci jigéen ñi, jigéen ñu man góor ñi nga xamante ni ñooy football. Yëgle kaay gi ne ñoom itam jiitu réew président Macky Sall ma nga leen di félicité, ndax ci CAN féminine bi lee ñoom ci deuxième tour yi jàll nañ, officialisé nañ la nga xam ni moo di seen qualification, ticket ba yor nañ ko. Sunu làmb yëgle kaay ni ma waxal ci diggante Diène Kaïré ak Zarko. Ma ni ton baa ngay gën di yëg. Yëgle kaay gi ne ma lii moom faaw xeexam, kenn mënu ci dara. Diène Kaïré ngay averti te naan nag damay joxe timing de. Ma ne ko ñaata minute? Mu ni ma une minute ma defaral ko. Zarko taxaw dëggal boppam ni bu ñëwul ma dem. Lu ci am ba des daal, combat am njaarndéem la, combat bu nar a neex la, bu doy waar la. Të sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak sa yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yee xarit yeeg jëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen ngi may teewloo fii ci réew askanu sunu gaal, ca bitim réew itam. Bégg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen itam bu baax a baax a baax a baax, di bég encore une fois ci yéen, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy àddu ngeen ñuy teewlu, sunu doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Waa nag waa ji booy bi nag lan mooy problème am? Booy bi lan mooy problème am? Booy bi cag-cag bi, livreur bi, ah yow retiré la noonu nañ la xaalis 1 million 800 ngir nga indil ko sa patron, yow yóbbul ko femme bi, yóbbul ko femme bi. Ah waaye nga bëgg man daal nag man de réew mi jaaxal na ma. Booy yi daal dañuy xeeb seen wërsëg di sàkk ci wërsëgu jàmbur. Nii la kaa bi demee. Moom au lieu mu jël xaalis ba yóbbul ko livreur ba, jël na xaalis ba yóbbu ko ca pari foot ba, pari foote ko, foog ni da cee gañe dara far ñàkk. Waa ñun on est dans quel pays? Ah waaye lu loolu dafa pari foot ñàkk xaalis ba nga naa man ndax xaalis ba dem na jeex tàkk, lépp la pari foote 1 million 800. Léegi boo àggee looy wax sa patron kala yónni woon, kala wóolu ba jox la koppar yu ñuy toll, loo koy wax? Loo koy wax? Gaa ñi nanu gëmaat sunu bopp, nanu xam ni lenn rek mooy maye ci réew mi muy liggéey. Bis bu la xasa raw nag jeex na, xamoo lu beneen a ngi ñëw te xamoo lu ci ne. Tey la ku ci nekk ni jóg taxaw ni tey la, tey jii laa war a jóg ne ci, tey laa war a liggéey, tey laa war a am, tey la, tey la. Mais nag ñu ànd ci ak ngëm yàlla. Jàmm bu bëggee dem da koy day ànd ak ngëm. Waaw, nangu dogal tamit, ndax ci yoon wi ngay jaar di dem lu ne mën na la faa fekk. Bu nanguwul ay dogal rek mën naa mitti ci yow. Kon da ngay gëm yàlla, nangu ay dogal, lu la ca fekk nga xam ne lii yàllaa ko dogal. Ba pare nag am li nga xamante ni mooy li ñuy wax courage. Waaw, am courage ak volonté mënul ñàkk ci aw yoonu ndaw woo xamante ni day dem di wuti, ndax boo essayé li naan reculer pour mieux sauter, da ngay delluwaat ginnaaw avancé. Man nag dama ni bul dellu ginnaaw, jugal nga faxasu tegaat faa dem, parce que boo delloo ginnaaw mën ngaa jëlaat wala nga rombaat wala nga doxaat ci loo xamante ni romboon nga ko ba pare. Kon bul reculer, avancé. Waaw, avancé. Soo fëggee bunt bi dëgër, fëggaatal te xam ni day baax. Maa la wax lii, bul décourager. Loolu la Aby Ndour wax sax di. Waaw, moo Aby Ndour, waaw, sama xarit Aby Ndour Viviane. Ah, c'est la famille Ndour. Nuyu nañ ñëpp nag, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, amul kenn rek koo xamante ni rek bàyyi nañ la. Ñëpp la ñuy nuyu, bëggee leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen kontaane itam, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag suñu doole vraiment yéen la. Waaw, yéen la. Donc kon faaw nu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Waaw, di kontaane képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew, bitim réew. Waaw, sama xarit yi, sama doomi ndey yi, ah ñëpp maa ngi leen di siyaar, sama doomu baay yi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Serigne Abdou Salam Sarr sama nit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, dellu itam di ko kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu kullukum képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Kon nag bëgg nañ ñëpp. Sama yaay xujja borom États-Unis d'Amérique, bàjjen xujja itam maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Gaa ñi ñoo commenté mu gaaw ñu dem. Pulo maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yow sama xarit nga. Acca ñu dem seeti Lamine Ndiaye si gis nañ ko, Baye Modou Yade itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Maodo Kane bëgg nañ ko bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax borom fële sama dëkk ba waay, borom Gosaas, ah Xaadim lum lumis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Damel Fall jërëjëf, maam Xaadim ma ko wax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fallou Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Issa Dangoura maa ngi koy biggee. Abdou Diouf sama xarit la, borom waajur.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa waajur gi yëpp. Daam Kunta maa ngi koy biggee, ab sa géey itam maa ngi koy nuyu, Sam Seck maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Fatoumata Bint Diallo itam, ay fay maa ngi koy biggee bu baax a baax, ngañ jaxumpa. Waaw, laat bool, laat bool ca marché central bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, vaisselle, lépp lu jëm ci ay vaisselle, laat bool ki na xam na ko, daanaan la, jàmbaar la itam. Donc mi ngi noonu, wax naa ko léegi, borom le 24 décembre, Xaadim lum lu mu si nee nañ, nee na ma Fall Damel, ñun benn date la ñu am muy le 24 décembre, te dañ koy waajal bu baax a baax a baax ci lépp li nga xamante ni moom moo ñeel bis ba. Des na ko def sargal icônes yi, donc trophée yi génn, waxtaan bi ñu wax ak askanu Gosaas ngir rek ñoom ñëpp itam ñu def ay effort, liggéey liggéey bu nu mel ngir rek Gosaas jëm ca kanam. Kon nag lu nuy rafetlu la. Oumar Diallo itam ñu ngi koy nuyu, Kéba Dia ñu ngi koy biggee bu baax a baax a baax, Babacar Sarr maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko biggee, di biggee itam Ousmane Ndiaye, Yacine. Waaw, maa ngi leen di biggee de. Waaw, di biggee Jibi Baax itam, Maam Samba John maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Waaw, di biggee tamit sama xarit yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn. Michel, Michel, yow gëj naa laa gis de. Waaw, maa ngi biggee Pullo, madame Dieye, sama xarit. Waaw, kooku moom sama nit la moom it. Maa ngi biggee Cheikh Wade itam, di biggee bu baax a baax Cheikh Omar Diop. Maa ngi nii bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Waaw, maa la wax lii, del teewlu rek. Yow xoolal, del teewlu rek. Yow ñoo far, dama lay jàllale. Waaw, dama lay jàllale. Nee na ma macha Allah Fall Damel, yow rek laay topp, dee ma jàllale, mais del bind sa tur parce que sa compte ki sa kii YouTube bi sa tur nekku ci normal. Mamadou Moustapha Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax, njoolum ki gën. Waaw, gëm faw. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la sa wàcc. Waaye Binta Sarr, bégg naa la bu baax a baax a baax. Mia Diouf itam, Soda Mbodj maa ngi koy béggee bu baax a baax, Laat Diop, Papa Diop, di béggee Mamadou Diouf, di béggee bu baax a baax Pulo ak képp ku may teewlu, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.